Mais en général ñii di def seen premier combat MMA, ñu bëri dañ koy perdre. Maa ngi koy ñaanal ndam nag.
Ah, yàlla na am ndam. Man yéene naa ko ndam ndax doomu Grand Yoff la. Yàlla na am ndam su demee MMA, yàlla na am ndam.
C'est à prendre en compte aussi.
Waaw, su demee MMA moom.
Parce que aussi tamit quoi qu'on puisse dire, waxuma la rek les risques de blessure.
Ah oui.
Mais bu amee défaite aussi tamit day impacter négativement ci événement wu Voilà, surtout nag ci événement wu Baye Ndiaye.
Ci communication.
Allo.
Sa Thiès neexul dara de.
Kooku la Lamine.
Nga ni Sa Thiès neexul deret. Allo.
Ah waaw.
Allo. Maa ngi lay ziar ajuma.
Zarko.
Samedi jàmm.
Fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Man ay sant secteur ma.
Mais Zarko, tey da ngaa teel a tëdd.
Man damay teel a yeewu yow Lamine.
Mais teel a yow da ngay nekk ci live ba 4 heures, da ngay teel a yeewu wala heure boobu ngay yeewu yow?
Heure boobu laa yeewu pour dem def sama première séance. Mais yéen moom da ngeen foog ku nekk ci lii rek mu ngi nelaw.
Ah, lu ma si xam nga yow si yow kenn mun laa natt. Problème bi loolu la, yow kenn mun laa natt.
Man ab lebu la ma góor du ma natta.
Ah, lébu nga léegi.
Man yow man tamit man surtout Ibra Binta Gueye naa ma ndax lebu nga wér nga.
Père Mbaye Ngoné neen moom surtout nga ne surtout kan nga?
Ibra Binta Gueye.
Ibra Binta Gueye.
Ibra Binta Gueye.
Waaw.
Ibra wax na dëgg.
Ak ay Seck yi.
Wax na dëgg de.
Wax na dëgg.
Waaw, surtout Ibra Binta Gueye.
Ah.
Ibra Binta Gueye kay ñëpp a ko xam. Ibra Binta Gueye dafa am lu mu digaale ak sëñ bi sax.
Waaw, Père Mbaye Ngoné dëggal na li ngay wax Père Mbaye Ngoné moom bu ko dëggal.
dëgg la waaw, surtout Ibra Binta
Ngoné li may wax da ngaa mën da nga mën a di. Yow
Ne ko jéemuma koo dindi, na ma fay sama mbubb.
Nee na.
Ne ko na ma fay sama mbubb.
Wuyul wuyul waaw.
Waaw. Zarko, na nga def?
Maa bi góor gi.
Yow Zarko.
Micro bi.
Abdou Kane nee na ma bu ko perturbé, dimbali ma rek. Léegi bëgg fàllu nee na ma bu ko perturbé, dimbali. Waa Grand Yoff nee nan ma sa doom la, nangu naa sama doom, mais sama mbub moomu nga yàq.
Fay ma.
Ah père, sa mbubb bi yàqu ma ko de, yéen a ko yàq.
Ñan?
Micro bi.
Yéen ñooñu yéen a ko indi waa Guédiawaye, yéen a ko indi.
Neen
Man ban Guédiawaye? Man kan la àndal?
Caaroy nga dëkk.
Man ma dëkk Caaroy nga di ma accusé. Yow nga kan la àndal nga ne man ma toog ci ginnaaw Baye Ndiaye. Fi ñëpp toog, man ak Malick ñoo toog man. Waaw, man ak Malick Mbengue ñoo toog, nga jël saw mi tuur ma, ma ñëw na la nga jóg taxaw sama kanam. De aha kay ñëpp a gis ni ma xasawee.
Père nee ko na la fay rek.
Man danga may fay, danga may fay, wax naa ko Zarko.
Waaw, dinaa la fay waaye déglu ma ma wax la.
Waaw. Micro.
Dama ni.
Waaw.
Butéel boobu Sa Thiès moo ko fa tegoon, xaw ma woon ndax moom la wala du moom.
Man xaw ma ko fa teg ndax man je suis venu au dernier moment.
Jégal ko micro bi.
Micro bi.
Waa kon maa ngi jégalu, baal ma àq moom père.
Dama ne sama Yow jasneer nga yàq bi ma demee damaa sumeeku li ma.
Fay rek.
Waaw, man dinaa woo Ousmane si mu yónnee la jasneer nga
Micro.
Jeex na tàkk.
ci tabaski bi.
Li ma takkoon lépp dama koo gas géej suul ko.
Waaw, mu ngi noonu, baax na.
Ah, baax na.
Baax na, loolu dalay tojal, baax na. Ay waxkat yi lu ñu lay yàqal yëpp baax na.
Waaw.
Aywa, in ma laaj ko.
Waaw, léegi dafa am lu ma lay laaj Zarko.
Waaw, ndax yaa ngi ndax da ngay bëre?
Zarko, làmb ji dingoot na, coow li bari na, mbiicoo bi ak mbaacoo bi bari. Léegi da ngay xeexi ba ñëw soog a bëre ab da ngay bëre soog a xeexi?
Merci père. Micro.
Réseau bi.
Yaa ma gën a dégg, daara dalu la.
Déglu déglu.
Dégg naa la, man ci xeex rek laay dox, damay xeexi de.
Da ngay dem xeexi ki MMA soog a ñëw bëre.
Bu neexee rabbi sama waati ba waa fil ardi.
Abal ma laaj ko.
Am.
Abal ma laaj ko.
Loolu de.
Zarko, ndax CNG dañu la saisir yow ak sa staff wax li ne sa combat bi amoo droit bëri ji ko wala?
Waaw, mais du man yow tamit, du man kese Lamine maa am combat MMA nag, bëri na mbër yu ko am.
Non, du man kese du wax de. Yow ndax CNG dañ la wóolu wala dañ la bind ni la amoo droit?
Non, CNG woowuñu ma, binduñu ma.
Ok.
Mais Lamine tamit contrat CNG lu ñu koy waxatee, contrat wu kii Aziz Ndiaye moo bu Beuz, bu Aziz Ndiaye laa, bu Beuz laa njëkk signé.
Ok.
Beuz laa njëkk signé, ma bi ma signé ak Beuz si lendemain bi la sama combat kii taxaw.
Ok.
Sa Thiès.
Ok.
Kon kay amul pour man, amul problème quoi. Te en plus pour man warul mun a am problème quoi, parce que waa CNG ñoom dañu ne boo amee contrat biir Sénégal munoo amaat beneen contrat di Di bëre di bëre, mais lii du bëre, lii MMA la. Kon kay amul problème. Xanaa yow dégluwoo kii woo Njambe li nu mu mënaan Njambe sax, président Bira Sène li mu wax sortem bi.
Lan la wax? Fàttaliwuñu ko.
Nee na mbër bu ci am contrat boo xamante ni moo jiitu MMA, kon combat MMA boo ko amee mu jiitu, yow am nga droit beneen dem xeex ko, boo paree ñëw bëre combat MMA bi.
Mais buñ ko régulariser la, buñ ko régulariser, est-ce que di nga am droit xeexi?
Non, mais du benn sport nag, ñaari sport différent la. En plus nekkul ci benn dëkk bi, beneen dëkk ngay dem. Pour man kay y a aucun problème.
Ok. De bu dee am loo koy laaj, xaaral ma jox la docteur Gilles.
Leer na, yaakaar naa ne Zarko, léegi je pense bien que li nga wax noonu, Bira aussi tamit bi mu fi jógee dafa am administration bi mu fi bàyyi. Administration boobu mu fi bàyyi, dañoo def séminaire, je pense bien, toilette, defaraat texte yi, règlement intérieur bi ak kii bi yëpp, yóbbuwaat ko ci biir texte yooyu nag. Ci la am benn article bu ne mbër boo xamante ni dañoo régulariser combat am du mën a xeex MMA tant que vidéwul ak règlement ak kii contrat boobu ba pare. Léegi nag sa promoteur aussi tamit dafa génn ci réseau yi. Muy Baye Ndiaye.
Saisir nañ.
Mu ne CNG normalement war na notifier sa manager kayit bi lay xamal ne la amoo droit dem xeexi MMA tant que bëriloo ko ba pare. Moo tax nag ñu woo la pour leeral aussi ba xam yow da nga jot kayit bu lay teree xeexi MMA te bëriwoo Baye Ndiaye ba pare. Loolu mooy li nga xam ne mooy question bi.
Non, man moom wax dëgg yàlla jotuma benn kayit bu ma war a xañ sama combat bii nii.
mu jot na ko.
Waaw, mais yaa ngi déggante ak sa ménagère régulièrement? Ndax loolu bu amoon sa ménagère bu ko jotee normalement war na la ko wax. Est-ce que yéen a ngi déggante régulièrement?
Waaw, ménagère moom gëj naa ko dégg moom, ménagère yi moom mooy loolu.
Ah waaw, kon baax na. Ñun daal liñ mën a jàpp kon mooy Zarko day xeex le 17 mai MMA.
Laaj ko parce que nee moom gën na dégganteeg manager.
Waaye yow dama ne la man sama combat man ak Sa Thiès kenn du ko yàq.
Ok.
MMA bi parce que signé wu fa.
Bu may lafañ wala may piite bët sax wala may doxe benn tànk sax dinaa xeex ak moom.
Dañ ko laaj sa loolu, dañ ko laaj.
Waaw, baax na, loolu leer na. Ñun ci bee lañ doon leer comme dañoo newoon ci débat.
Kenn moom kenn du ma ko yàqal.
Waaw, baax na, ñu yónni yàgg kon baax na, xaar ma jox la Lamine.
Ok Zarko, kontaan nañ ci yow, Ajuma Diallo.
Mais Lamine.
Waaw.
Jaru woo keneen day mbili gaa.
Maa ngi gën a kontaan nag ci waa Grand Yoff. Di leen sant, di leen gërëm ci niñ may taxawoo ci lépp. Ñi ngi xeex ci réseau yi, ñi ngi werante fu nekk. Ndax seen doom. Di leen wax ni seen doom mi ngi ci jàmm. Di jéggalu aussi tamit ci ñàkk nuyoo bi ma nuyoo. Man xaw moon ni sax ni danga ma invité ci seen plateau bi.
Waaw, yow sama waay nga.
Ña fa nekk na fa nekk noonu ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Surtout sama xarit, sama waay, sama xuloowaale Dev moomu sa wet. Nee ko nag Zarko xamam mi ngi lay jox sa cër, ndax lii yëpp moom la, début bi yëpp, début Zarko bi yëpp moom la, ndax joué na ci lu bëri.
Moom de.
Dev maa ngi kontaan ci moom bu baax a baax, di leen xamal ni tamit xam nga moom nekk na ku ñu jox cër, nekk na ku ñuy déglu aussi. Yeah.
Jaajëf.
Yeah, di nuyu ñëpp, Ndey Kumba aussi tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ok, merci beaucoup.
Ok.
Jërëjëf, jërëjëf.
Def man, excuse-moi Jules, léegi na nga ne non jaru ko. Xam nga moom dafa wax loo xam ne gis nga affaire bi suñ ko évacuer. Je te jure ne problème boo xam ne. Suñu yëgoon Suñu yëgoon dañuy wax ne que war nañ ko teel a arrêté.
Problème la jëm de.
Xam nañ ko laaj léegi est-ce que waxtaan na ak manager?
Waaw, mu ne
Mu ne gëj na ko dégg. Te kii nii Mor nee na manager bi nee na moom géré MMA, c'est vrai géré wul MMA. Mais su fekkee ni jox na ko notification manager bi assisé. Nu ne ko sa mbër day ñëw bëre ji, day bëree bëre dóor pare avant muy dem defi MMA, kon moom war na ko mën a informer. Te moom nee na moom gëj na dégganteeg moom. Moo tax ma dañuy woo assisé laaj ko.
Mais Ndeye Coumba, non, attends, attends, non, xam nga lan moo tax jarul woo Cissé? Est-ce que Cissé en tant que manager war a jouer rôle am, war na toog ba dégg coow yi ñu notifié ko loo xamante ne tey Zarko def ci war a jot, mu toog rek di xaar Zarko pour mu woo ko?
Baaxum def na ko fi ak Ama Baldé.
Mais su baaxum moo def li mu warul def.
Ah waaw, mais Aziz mën a bañ dem def loo xam ne mënu ko def tamit.
Waaye léegi su boobaa yéen est-ce que ci Zarko la war a dal kon?
Mais Cissé suñ ko notifié woon dara CNG wax na.